Mbokk, yéen ngi ci Bawol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kaddu gi. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey di alxamis 12 ci weeru juin atum 2025. Mbokki, ñu dikk ak yéen egge leen li nga xam ne moo gën a fës ci yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Yéenekaay gii di Réew Mi Quotidien xëy di wax ne Moustapha Diakhaté ca kasu bu Rëbës la fanaan, fa la reere, fa lay ndékkee tey jii, toog di xaar ab àtteem. Moom Moustapha Diakhaté, démb la ñu ko mandat dépôt, maanaam démb la ñu ko làq jant bi. Offense au chef de l'État la ñu koy toppee, maanaam tooñ njiitu réew mi. Délit bi nga xam ne nag moo aju ci offense au chef de l'État lu yàgg la ci réew mi, jamonoy colon ya la, bu ñu sukkandikoo ci Réew Mi Quotidien. Moom Réew Mi Quotidien tamit xëy na samp laaj, nee na ndax nit mën naa nekk ci réew mi di tifaare ay saaga njiitu réew mi, di ko wax lu ko neex te dara bañ ko see fekk, ndax loolu lu mën a nekk la? Réew Mi Quotidien moo xëy samp ab laaj. Seydi Gassama nee na article 254 du code pénal bi aju ci wàllum offense au chef de l'État dañu ko war a supprimer, dañu ko war a dindi ci réew mi. L'Observateur nee na Moustapha Diakhaté 18 ci weeru juin la ñu koy àttee. Journal bi di Source A nee na Moustapha Diakhaté moomee mën nañu ko tëj lu toll ci 2 ati kaso, ba pare alamaan ko lu toll ci 1 500 000. Walfadjri yéenekaay nee na article 80 ak article 254 moom la nguur gu ñëw di jël di ko jëfandikoo di dal ci kaw ñi nga xam ne ñooy opposants yi. Las yéenekaay nee na Farba Ngom mi nekk ci kaso bi da doon ñaan ab bàyyam néggandiku ab liberté provisoire, waaye dañ ko ko lankal. Le Quotidien xëy di ñu xibaar nan ñu avocat yi Samuel Sarr ñoom mer nañu. Li tax ñu mer mooy seen client bi di Samuel Sarr ñu koy tudd ci détournement bu toll ci 8 milliards. Attekat bi dafa wax ne nañu ko yóbbu ca kanamu tribunal correctionnel daal di ko fay atte. Yóbbu gi ñu yóbbu Samuel Sarr ci kanamu tribunal correctionnel ngir atte ko, loolay moo metti ay avocat am. Libération yéen kaay nee na Jérôme Bandiaky, maanaam sniper, moom tim doyen des juges nee na nañu ko yóbbu ca kanamu tribunal correctionnel daal di koy atte lu jëm ci yor ay ngànnaay, ay armes yoo xam ne amu ci sañ-sañ, ba pare di trafiquer ay armes, escroquerie au service bokk na ci li ñu toppee Jérôme Bandiaky ñu naan ko sniper. Président Bassirou Diomaye Faye tukkib nemmeeku ñu naan ko tournée économique ci bët gànnaaru réew mi. Le Soleil nee na baykat yi ak industriels yi nekk ca Waalo bëri na ay doléances yoo xam ne ñoo ngi xaar njiitu réew mi ñëw bañ yeggee ko ko. Yéenekaay gii di Le Quotidien yor yor bi nee na Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, ginnaaw tukkib nemmeeku bi mu defoon ci Afrique sawu jant niki démb, daat nay dalal premier ministre bu Congo Brazzaville, ba pare di waaj ab tukkib nemmeeku ca diwaanu Chine. Libération yéenekaay nee na xibaar bu neex ci Sénégal: Union européenne génne na Sénégal ci réew yi nga xam ne lewal xaalis bu lewul dafa doon jaaba jonge. Liste boobu nag pays haut risque yi ñoo si nekk, Sénégal ca la nekkoon, maanaam Sénégal bokkoon na ci liste réew yi nga xam ne lewal xaalis bu lewul ma nga fay jaaba jonge, waaye gis nañ ne Sénégal def na si ay jéego bañ génne ko ca liste boobu. L'info, Ngouda Fall Kane mi fi jiite woon CENTIF nee na loolee lu baax la ci économie bu réewum Sénégal. L'info nee na tuberculose bi, feebaru sëqët njàmbataan, ma ngi jàbbaa jonge ci diggante Pikine ak Géejawaay. L'Observateur nee na ñi nga xam ne ñoo amee tuberculose ci diggante Pikine ak Géejawaay jege na 700 cas. L'Observateur nee na Ama Baldé ma ngi ci guddi gu bët séddagul, ndax Ama Baldé mii nga xam ne moom ak Paate Balde ak Zilo di ab jarbaatam, yoon ma ngi leen di wër, ndax Ama Baldé ak mbokkam yi dañu doon jàppante ak police, waaye nag dañoo mujjoon daw. Jamono ji nag procureur bu Pikine daan ne sàkku ñu wër leen, fu ñu leen fekk daal leen di jàpp. Police de l'air ak police bi ñu dénk wàllum frontières yi, ñoom la ñu sant ne fu ngeen gis Ama Baldé, Paate Balde ak Zilo mi, nañu leen teg loxo. Waaye nag Ama Baldé dafa mel ni ma ngi gën a compliqué ay mbiram.